Non, c'est-à-dire man xaw man mënu ma taxaw ne góor jigéen la, xamul ma ko loolu, parce que góor jigéen li ci dina wax mooy nga gis koo xam mi ngi koy def, mais mi ngi jigéen jigéen lu wala mi ngi dooleel wala mi ngi promouvoir homosexualité. Te bu ñu demee ba ay ponkal yu toll nii, ay Eumeudi Badiane ak ay cuu xaw ma lan, taxaw taxaw ci seen yor seen i jabar ak seen i doom, mais di fecc bay fóonante. Mais ñaata yoon la fi maa ngi koy wax l'autre jour là, le danseur là, Moussa kii, pas Moussa Sonko, mais kooku c'est un grand danseur boo xam il est très respecté, fecc na fu nekk si àdduna bi, mais kenn musul gis mu fecc ba fóonante. Fan la kan la fóonante ak moroomu góoram? Du sax foon jigéen ci fecc. Kon ñii ban aar la ñuy wax? Ban aar la ñuy wax? Ñun li ñu bëgg mooy Sénégalais yi xam ni dafa jot ñu jug jàkkaarloo ñi nga xam dañu bëgg a dooleel góor jigéen Sénégal. Te man damaa gëm ni Wally Seck dafa nekk ci yoon woowu noonu.
Yoonu góor jigéen.
Yoonu dooleel góor jigéen, waxuma góor jigéen, mais promouvoir homosexualité. Day promouvoir homosexualité. Xam nga dañ toll foo xam ñi ñi dofuñu. Mën nga bañ a nekk góor jigéen quoi, même peut-être mën nga encaisser xaalisu góor jigéen wala peut-être mën nga promouvoir homosexualité, mais ñun dañoo bëgg góor jigéen xam ni fii dafa am ñi fi nekk yu leen ñuy xeex ferme nag, te lu mu aajoo dañ koy wax. Duñ fi nekk jël layam layam yi di def ay benn benn, ñaar ñaar. Dañuy jàkkaarloo ñoom, wax leen ba ñu xam ni ñun on est prêt à tout pour freiner leen ci loolu ñuy def. C'est très simple.
Affaire t-shirt LGBT ba mu amee, kenn déggu ci Wally. Feu Papa Thione moom moo fi nekkoon di régler problème boobee. Actuellement nag ba coowal Amady Badiane ak Ameth Thiou jubee, nee na bu ko kenn fontoo, Sénégal la dëkk, te buñ ko taxaw wax nañ bàyyi li ñuy teg ci daram bi, wala bis moom bu waxee rek dinañ xam ne wax na moom balaa ko Seck.
Waaw, non, c'est-à-dire man yooyu, man xam nga man fa am loo xam pour man ay détails la quoi, parce que dama yaakaar loolu ñàkk fayda la quoi tamit, parce que ay moroom ñi ngi fi di way, bàyyam Youssou Ndour way na ba màgget, kenn musu ko xalaatal ay góor jigéen. Demal ci Thione Seck, demal ci kii Thione Seck, yaa na ko Yàlla yërëm, demal ci Ismaïla Lo, demal ci artistes yi, ay bàyyam way nañ ba sonn, yeneen artistes ñi ngi fi quoi. Lu tax moom kese moom à chaque fois moom mooy sol wala mooy def ay actes yoo xamante ne à chaque fois ñii dañ ko koy ŋàññee? Te c'est pas la première fois. Dama ne c'est un habitué des faits. Def na ko, defaat ko, defaat ko, gàddu ay sac, sol ay body góor, body jigéen, sol ay lu ne, def na ko loo xam ne dañ koy inter yoon da koy tere, sol ay couleur LGBT. Xam nga dégg loolu, ñun loolu la ñuy wax au fait, ñun loolu la ñuy kaas, loolu la ñuy expliquer. Mais ñaata artistes ñoo fi nekk? Ñun on n'a rien contre lui, mais dañu bëgg mu respecter Sénégalais yi. Na génn, na wax ñu lan moo tax muy sol loolu, lan moo tax ay artistes am di fecc bay fóonante, ay ñaari góor di fóonante ci kaw seen. Loolu moo tax. Donc léegi ñun nag def nañ suñu devoir, moom laa la wax, suñu devoir ngi nii, def nañ ko en tant que citoyen sénégalais, en tant que ñiy sàmm jikko yi Sénégal, wan porté ko plainte au niveau du procureur. Décharge baa ngi nii. Léegi ñuy xool ba xam yu yoon lu mu siy def.
Mais Karim, da ngay defarwaat bu baax, ndax ñaar ñi nga xamante ne ñoo sekk coow bi nee nañu ku ñu tasanteel ci mbedd wala nga jàkkaarloog ñoom wax leen ko, ñoom seen jëmmi bopp ñoom ñoo koy digaale ak yow, ba jarul sax ñuy dem si yoon di ko.
Ah, ñoom dañuy xaar ku leen ko wax, te ñoom ñu def ko ci kanamu seen bi. Ñoom dañuy xaar ku leen ko wax man ñu def ko. Ñoom li ñu def noonu lan la? Est-ce que dans l'histoire du Sénégal mus nga gis ñaari góor yu fóonante, artiste di fecc bay fóonante? Mus nga ko gis? Est-ce que mus nga gis sax góor a jigéen di fecc bay fóonante? Mus nga ko gis Sénégal? Ñaari ponk lu góor taxaw ci ñëpp leen seetaan ñuy fóonante, ñu naan kenn du leen ko wax.
Mais boo jàkkaarloo ak ñoom, est-ce que di nga am fitu wax leen?
Lan nga may wax ni yow? C'est-à-dire man xam nga man déjà man toog ci écran yi di wax ni ak jàkkaarloo ñoom, man gisuma différence bi. Ñaanuma Yàlla jàkkaarloo ay góor yu fecc, aw ma seen jot sax. Li tax ñuy def, c'est pas leur personne, mais li tax ñuy def mooy liñ def te mu nekk image du Sénégal, image du yàqal luy yàq ndonal mag ñi, luy insulter suñu combat yi ñuy xeex boobu ba léegi. Ñun ñi ngi xeex ak Macky Sall, pare guñu ci affaire homosexualité, xamuñu fu ñuy jaar. Ñoom ñu ñëw bëgg ñu di ko dëggal, parce que ñoom dañu am rôle bu am solo bu ñu ciy joué, ñoom artistes yi, parce que ñoom dañu influent par rapport population, par rapport ak xale yi yéen suivre. Loolu la ñoom ñoo def lu ñu warul def, ñu wax leen ko, te bu ñu ko defaa rek ñu waxaat leen ko.
Loo leen di wax directement?
Mooy ñu bàyyi seen affaire góor jigéen yooyu ñu def. Góor a góor du ñu fóonante. Pape Moussa Sonko leen dàq fecc foofu, am na lu nekk ci àdduna bi, te respect ak chorégraphie rafet lay def. Am na ci lu nekk loo xam ñoom amuñ ko ci ñoom. Ñoom dañoo feccal bàyyi Wally Seck ba mu xëy génn àdduna. Nañ respecté seen bopp, ñoom ay kilifa lañ, dañoo am ay doom. Ku bañ ñu jiñ la góor jigéen, defal yëfi góor na góore. Papa Ndiaye coppite ngi nii day taasu, ñëpp a ko respecté. Da ngay wax nga xam ni kii góor la. Donc kon ñoom amuñu lay quoi, nañ def yëfi góor. Loolooy wax ci quoi, lu mu aajoo rek na ñoom lu ñu aajoo, lu ñu baax ñu ngeer ko. Ñoo def yëfu góor jigéen, ñu wax leen ko.
Ah Karim, direct nga de ci ay kàddu. Yéen a ngi dégg Karim. Karim nee na leen carrément directement li nga xamante ne moom la nit ñi di laat laa mel loolu ngeen, te bu ngeen jàkkaarloowee mu wax leen ko. Du nag waxu jaxase wala dara, mais dafa mel ni nag wéetoo ci benn yoon, ndax Mame Matar Gueye mi nga xamante ne moo nekk ci Jamra di défendre valeur sénégalais yi, moom tamit nag nee na dina dem déposer di plainte.
Waaw, moom aussi dina déposer plainte. Association, plus de 25 associations yoo xam ni dañuy sàmm doon, dañuy sàmm valeurs yi, bokk ànd sàmm jikko, ñoom ñëpp dinañ déposer plainte. Waaw, xëy na peut-être ñun ñoo nekk première, mat Jamra topp si ñeen di félicité ñoom ñëpp, imam yeeg ñëpp nañ jàkkaarloog ñoom ferme, wan leen ni Sénégal dafa am ñuy sàmm valeurs yi fii dëkku Serigne Touba, Alaaji Malick, Baye Niass ak jàngu bi, duñu bàyyi kenn di ko yàq ndax foo. Jërëjëf, merci beaucoup.
Ñoo ngi.